Donc ci mazhabu imam Malik daganal nañ loolu, azzawaaj bi niyati talaq moom lañ koy tuddee. Maanaam kon tey ji yow soo tukkeetee rek, bu fekkee ci mazhabu Malik nga nekk, gisal foofu benn soxna, if you are there for one month or 2 months, nga takk ko, waaye na nga ànd ak yéene ne sooy ñibbi da nga koy fase. Mais charte bi mooy bu ko ko wax. Boo ko ko waxee dafay nekk mariage temporaire, te pour ñoom mariage temporaire dafa xaraam, mais pour yow boo ko ko waxut moom dina dagan. And by the way, ñu baree bari ñu ngi koy pratiquer, ah, ba léegi ñu ngi koy pratiquer. Léegi nag problème bi fi mu nekk mooy façon sëy boobu noonu, ñoom amaluñu ko benn dalil ci alxuraan wala ci sunna. Amul benn dalil ci alxuraan wala ci sunna ci zawaaj bi niyati talaq. Léegi nag bi nga xamante ne ñoom moom la ñuy dàq, moom am na ay dalil comme ni ma la ko waxee. Am na yeneen façon sëy itamit yoo xamante ne yeneen mazhab yi daganal nañ ko, lu mel ni zawaajil misyaar, zawaajil misfaar ak yu mel noonu. Mais problème bi yépp mooy dañuy dàq li nga xamante ne ni ñëw na ci texte diine ba pare daganal li nga xamante ne ñëwul ci texte diine. But actuellement bu fekkee nit ki dafa gëm ne aaya alxuraan bii nekk ci suratu nisaa yi, aaya bi dañ ko abrogé, boobaa bu ko neexee mën na gëm ne mariage temporaire dafa xaram. Mais am na benn boroom xam-xam bu ma mës a gis mu wax benn wax bu xaw a logique trop sax, mu ne.
Même balaa nga ñëw ci borom xam-xam bi, léegi yow mi jàng mazhabu imam Malik bi ñu wax loolu, ñoom seen daganal bi fan leen sukkandiku? Den xëy rek daganal ko wala den ne ci fii leen ko fore, fii leen ko fore?
Wax dëgg Yàlla, gisaluma ko benn dalil. Moom laa wax sànq, ma ne amul benn dalil, gisuma ko benn, gisaluma ko benn dalil ci alxuraan wala ci sunna, parce que ci alxuraan yépp amul fu mu waxee ne yow góor gi am nga droit takk jigéen ànd ak yéene ne da nga koy fase après un tel temps. Jigéen ji moom amul droit yëg ko. Xëy na rek dañ ko def, dañ ko xiyaas ci ne yow góor gi baatu fase ci sa loxo la nekk, donc saay bu la neexee mën ngaa fase, saay bu la neexee mën ngaa fase, donc yow yéene bu la neex mën nga koo def. Mais fi problème bi nekk mooy dès lors que nga am yéene avant ñuy fas sëy bi, avant ñuy fas sëy bi nga am yéene ne da nga koy fase après tel jour wala après 2 semaines, boobaa mooy yow utal nga mbir mi limite. Alors que bu dee sëyu normal la, yow warta am limite sa diggante ak moom, dangaa fas yéene dugg ci moom, ànd ak moom pour de bon et pour le meilleur et le pire, ba bis bu Yàlla weddee, xëy na ngeen am ay jafe-jafe wala complication am, ngeen gis ne mënatu leen a ànd, fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan. Mais bu fekkee dang ne dinaa ko fase bis tel waaye duma ko ko wax, moom mu fa mu jël ay bagage am ñëw pare laa sëyal ba dee fa, fekk yow yaa ngi fas ci sa xol ne da nga koy trahir après quelque temps, ça pose problème quand même. Mais wax dëgg Yàlla gisaluma ko benn dalil. Lii moom ma dama koy wax ngir honnêteté. Alors ma ne boroom xam-xam bi ma gis mu bind ci dafa wax benn affaire bu logique, mu ne boo xoolee sëy dafa mel ni Yàlla daf ko def ñetti étape, nga xam ne mën nga ko comparer ak contrat de kii de travail. Benn bi nekk CDI, mooy contrat à durée indéterminée. Benn bi nekk CDD, contrat à durée déterminée. Beneen bi nekk comme genre nan laa ko mën a tuddee, bon, je sais pas, baat bi rëcc na ma. Mais bu fekkee par exemple CDI bi la, contrat à durée indéterminée, mooy comme sëyu normal yi nga xamante ne da ngay jël soxna si mu ñëw nekk ak yow, mais du tee bis mën na ñëw problème am, tàqali ko am. Mu ne CDD bi mooy comme mariage temporaire bi nga xamante ne da ngay sukkandiku yow ak soxna si, ngeen décider ne bis tel ba bis tel wala heure tel ba heure tel ci lay mbir mi di jeex. Après kenn ku nekk xam fa mu jëm. Waaye daal ak lu ci mënti am, kenn ku nekk ak école bu ko doy. Bu fekkee ci école imam Malik nga nekk, jàppal ne mariage temporaire dafa xaram, waaye nag am nga solution. Bu fekkee ne dangaa bëgg kii, am nga mariage azawaaj bi niyati talaq. Voilà, boobaa defal sa mariage, nga yéene temporalité bi ci sa xol, mais bu ko wax soxna si. Voilà, bu fekkee ci yeneen école yële nga nekk nag, yow su la neexee nga gëm ne mën nga def mariage temporaire. Et puis man daal jàpp naa ne xadis yi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñëw, yii wax ne yonent bi moo ko araamal, yii wax ne Seydina Omar moo ko araamal, ça pose un problème de compréhension, parce que yonent bi mënul araamal dara ñu ne waat Seydina Omar moo ñëw araamal ko ginnaaw gi. Il faut que d'abord ñu xam kan moo ko araamal bu dee araam na. Ñaareel bi, saxaaba yi nga xamante ne fekk nañ leen ñu koy jëf ba ginnaaw jamono yonentu, ba jamono Seydina Omar, ba ginnaaw loolu ñoom ñu continuer di ko pratiquer, mooy ne ñoom gëmuñ woon ne mbir mi xaraam na. Léegi nag bu fekkee dañ ne ñun nañ topp saxaaba yi ak salafu saalih, chacun est libre de faire ses choix, voilà.
Léegi bi nga ma tontoo, développé ma ci xam-xam, man mi gàtt xel mën naa tënk ne Yow da nga nangu ne mariage temporaire dagan?
Bon, dama laa jox kii argumentaire ñaari école yépp, ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne dagan na ak ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne daganul. Kenn ku nekk lii mooy argument am, fii la sukkandiku, et que kenn ku nekk am na ay dalil yoo xamante ne ci texte Alxuraan wala ci xadis yonent wala raisonnement scientifique boo xamante ne wala raisonnement logique kon boo xamante ne ci la tëgg. Léegi nag man Cheikh Baye personnellement, lan laa jàpp wala lan laa ci gëm? Xëy na argument wu diw sàngam mën na ma gën a convaincre argument wu diw sàngam. Je vais dire clairement, le fait que ñu ne aaya Alxuraan boobu dañ ko abrogé, ça me convient, maanaam convaincre wul ma, gëw ma loolu, gëw ma ne aaya Alxuraan boobu dañ ko abrogé. Ñaareel bi mooy le fait que ñu ne yonent bi moom moo ko araamal ci anam bi ñu wax, araamal ko, daganalaat ko, araamalaat ko, daganalaat ko, ba pare ëlbatiku ñëw ne Seydina Omar moo ko araamal, loolu tamit ça me pose problème, voilà.
Léegi bi mu la posé problème, nga wax ma raisonnement yi, ñëlee dañoo libre ne dagan na, ñii libre. Yow si sa liberté, sa xuriya, da nga jàpp ne dafa dagan wala da nga jàpp ne dafa xaraam? Yow lan nga gëm yow, ginnaaw bi nga ma waxee yëpp? Léegi yow lay laaj.
Bu fekkee aaya Alxuraan boobu mu ngi valable ba léegi, mooy ne dafa dagan ba léegi.
Non, waxatuma dagan, non, dama personnaliser question bi, dama ko personnaliser.
Loolu
yow ba yow Cheikh Baye, da nga gëm ne dafa dagan wala da nga gëm ne dafa xaraam?
Damaa gëm ne dafa dagan ba léegi.
Loolu leer na. Leneen li ma bëgg mooy jullit ñi dafa mel ni dañ leen di tënk ci seen xalaat. Jullit ñi, Cheikh Baye, dañu yembar, xalaatatuñu, innové tuñ, waxatuñ, defatuñ. Jullit yi foo leen fekk ñu ngi naan kii dafa alako, kii chia la, dafa ne mbugalu bàmmeel amul, kii mu ne nii. Ñun yii rek la ñuy werante: sëy bi dagan na, sëy bi xaraam na, ajana, safara. Mais li gën a baax ci àddina léegi, li gën a jaar yoon ci àddina, jullit ñi bokkuñ ci. Wala bu ci jullit ñi bokkee, du ci réewu jullit yi, ay jullit yu ñu dul jullit jàngal la. Tënk boobu ñu tënk jullit ñi ba mënatuñoo innover, mënatuñoo def dara, futi kan la ak ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, réflexion ak liberté intellectuelle ci jullit bi, liberté ci doomi aadama sax d'abord dafa nekk lu extraordinairement am solo ci diine. Yàlla ci Alxuraan dafay wax aaya yu baree bari ci ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen fàttaliku, ndax du ngeen settantal. Et puis musulman yi tey dañoo ñëw ba dañu tëj buntu liberté de pensée ci jullit bi, ba nga xamante ne boo xalaatee nangam wala boo waxee nangam, automatiquement li ñu lay njëkk a laaj mooy kan moo la ko njëkk a wax, kan moo la ci jiitu. Maanaam da ngay indil nit ki aaya Alxuraan sax, mu ne la un aaya bi wax 1 plus 1 égale 2, mu ne la kan moo la jiitu ci firi boobu noonu. Maanaam il faut kon yow nga am benn kilifa bu dund ci premier siècle wala ci deuxième siècle, mu wax ne 1 plus 1 égale 2, nga doog koo mën a wax. Loolu c'est un problème, c'est un problème. Et puis boo firee benn wax wala nga indi benn xam-xam bu bees, ñu ne la ñi jiitu woon waxuñ ko, comme si que Yàlla daf ne lépp loo xamante ne ñi jiitu woon waxuñ ko, kenn waru koo wax, lépp loo xamante ne ñi jiitu woon defuñu ko, kenn waru koo def. Alors que doomi aadama bu nekk war nga mën a am droit message bi la Yàlla envoyé, yonent bi jox la ko, ak xadis yi ngay jot jëlee ci yonent bi, nga am ci sa xalaati bopp, te kenn dàquwante wu nag nga am ay kilifa yoo xamante ne di nga doyloo seen xalaat. Par exemple, Imam Malik, mën nga nekk ci mazhabam, mu wax nangam, nga d'accord ci ak moom, topp ko ci loolu. Mu wax nangam, nga bañ cee d'accord ak moom. Fi nga koy njëkk a teg mooy Yàlla yónniwu ko. Yàlla yónniwul Imam Malik, Yàlla yónniwul imam diw, Yàlla yónniwul ma, Yàlla yónniwu la. Yàlla yonentu Yàlla Muhammad la yónni. Et puis lépp loo xamante ne nii jugee na ci yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk am na ci droit, am ci liberté xalaat ci nu mu ko neexee. Waaye dañoo am benn problème tey, mooy bu fekkee ne sëriñ diw mi ngay sukkandikoo xalaatam naan moom moo la jiitu ci wax ji, wala faaw nga indi lu la ci jiitoo, jamono bi sëriñ diw moomu di wax, da ngaa war a xalaat ne moom tamit dañ ko doon weddi, dañ ko doon weddi. C'est-à-dire Cheikh Ahmed tey daf may imposer pour ma wax ko ne Bukhari moo riwaaya nangam wala Imam Malik moo riwaaya nangam, te fekk Bukhari moom ci jamonoom am na ñoo xam ne dañ ko doon weddi di ko yéeféerloo. Imam Malik moom ci boppam ci jamonoom am na ñoo xamante ne dañ ko doon weddi di ko def nangam, di ko teg ay nangam. Kon fan la jël nit ki idéaliser ko ba def ko benn mythe jugee ba tey jii ñi nga xamante ne ils étaient controversés ci seen jamono, mën nañ ko waxee noonu, wala léeg-léeg nit ñi bañ a d'accord ak ñoom, tey ñu bëgg a imposer mbooleem jullit ñi ne il faut nañ d'accord ak ñoom. Da ngay débattre ak nit wala ngay waxtaan ak nit, nga ne ko boroom xam-xam diw dafa wax ne 1 plus 1 égale 4, damaa bëgg nga expliquer ma comment ça peut être 1 plus 1 égale 4. Lim lay njëkk a laaj mooy bul jëfandikoo sa xel, diine du xel. Yow boroom xam-xam yi ñoo wax, gëmal. Yow yaay kan ba naan da ngay interroger seen wax? Mais logique, maanaam logique mayewul 1 plus 1 nekk égal 4, logique bu basique. Donc forcément da ngay soxla explication. Yonentu Yàlla Ibrahim ci Alxuraan, yonentu Yàlla Ibrahim ko am tawxiid la, gëm na Yàlla, mais terewul dafa laaj Yàlla ci Alxuraan: rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalaw tu'min, qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi. Wan ma naka ngay dekkilee ku dee. Mu ne ko ndax dangaa gëmul? Mu ne ko gëm naa, waaye damaa bëgg sama xol gën a am ngëm, gën a tey, gën a dal. Yàlla jox ko benn mbir, tegtal ko ay mbir yu mu def, bi mu ko defee xolam dal. Te pourtant Yàlla mënoon na ko wax ne bul jëfandikoo sa xel, bul interroger sa xel, man lépp lu ma neex laay def, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mën naa lépp. Alors fan la loolu jugee? Mooy ginnaaw bi fi yonent bi jugeewee sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ay buur yu ñëw yoo xamante ne ñoom bëgguñu woon ko uuti ak ñoom. Buur yooyu noonu, lépp luñ daan mën pour fexe tënk xelu jullit bi, fexe tiital ko, fexe ragalloo ko ba duteloo ko ci compétence am ak intelligence am ak capacité am, dañ ko daan def. Ba nga xamante ne daf leen daan jaral sax ñuy fay ay nit pour ñuy inventer ay xadis di ko askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour juste mën a tënk nit ñooñu noonu ci seen xalaatin yooyu. Comme ni nga xamee tey jii benn président wala benn kii mën na ñëw fexe ba am ay professeur de droit wala ay constitutionnaliste wala ay journaliste yu koy waxal, ñu fexe ba endoctriner nit ñi ci xalaatinu ni nguur gi bëgg ñu doxee. Waaye jamono yonentu alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis yonent bi danaan def nangam, te loolu li ci gën a yéeme mooy ñoom ñiy weddi li ñooñu koy nettali. Yonent bi danaan def nangam, saxaaba yi ne ko lii ngay wax nii sa xalaat la wala Yàlla la ko wax? Bu dee Yàlla la ko wax ñu topp, bu dee sa xalaat la ñu discuter. Ñoom ñoo lay wax loolu. Et ñoom ñoo lay wax itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nangam, kii interprété ko nii, kii interprété ko nii, kenn ku nekk def ko na nga ko déggee. Mais kon tey fan la jugee ñu bëgg a tënk nit ki ne la bu imaam di waxee nangam rek yow gëmal nga gëmm, bu ci xalaat, bu ci discuter, bu ci am beneen avis? Manque de liberté boobu noonu ak dictature de pensée unique boobu dafa ñëw bien après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ngi commencé ci jamono Banu Umayya. Bon, xëy na sax gën naa kawe loolu, gën naa kawe loolu, mais quand même jamono bi mu gën a fësee mooy jamono Banu Umayya bi nga xamante ne bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci waxtu julli, bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci joxe xaraaj, bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci am beneen xalaat ci diine. Ñu fexe ba imposer nit ñi façon yooyu noonu. Après borom xam-xam yi bind ko ci seen téere yi, mu yàgg jàll ba léegi ñu ñëw bëgg a def jullit bi benn, bëggumaa wax perroquet, mais bëgg ko def benn enregistreur, benn magnétophone boo xamante ne dafay répéter li mu dégg rek. Ba nga xamante ne pour ñoom tey ji Cheikh Ahmed pour mu wax xam-xam mooy mu ñëw ubbi téere sëriñ diw di liir di firi, bu téere bi jeexee mu tëj dem yoonam. Maanaam jamais nañu defal istintaaj wala nañu génneel luy rogaat ci ko li ko Yàlla déggloo ci téere bi, déedéet. Moom daal téere bi xaala wax na lay firi, zahaba dem na lay firi, bu téere bi jeexee ñu tëj ubbiwaat beneen téere, jeex na. Dénk sa xel mi ak sa xalaat bi ak sa xam-xam bi nit koo xamante ne mu ngi doon dund ci beneen siècle bu dul sa siècle yow, mu ngi doon dund ci yeneen réalité yu dul sa réalité yow, mu ngi doon dund ci beneen communauté bu dul sa communauté yow. Et ñun ñëpp xam nañ ne tey jii nit kuy dund ci Sénégal bokkut ak nit kuy dund Amérique, bokkut ak nit kuy dund ci Chine wala nangam. Réalité sociétale yi bokkuñu, réalité sociologique yi bokkul. Dëkk bu nekk am nañ ay réalité yu wuute léeg-léeg ak yeneen dëkk yi. Kon boroom xam-xam boo xamante ne dafa dundoon ci beneen société ak beneen siècle, am ay yeneen réalité, kooku ala fokk dina wuute ak yow sa jamono bii ni ngay dundee. Kon boo bëggee jël xalaatuñu kooku nga ne moom ngay appliquer ci sa jamono ji, ça va poser de problème. Et malheureusement ci loolu la ñu nekk tey, et ça complique beaucoup beaucoup déggoo ci diggante jullit ñi, parce que da ngay gis sufiyanke boo xamante ne wala jullit tout court boo xamante ne ni li ngeen bokk moo gën a rëy li ngeen wuute, muy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, waaye ci masala imaam diw wax na ak imaam diw wax na, mu jàppee la ci noonu, ça pose problème.
Et loolu yëpp li ko waral rek mooy tënk suñu xel yi, dutee ci suñuy capacité yi, jàpp ne waruñoo am benn xalaat bu dul xalaat bu ñu xalaatal junne at ci ginnaaw. En tout cas, liberté intellectuelle ak liberté de réflexion et liberté de dans kii, jullit bu nekk daf ko war a utal boppam, te Yàlla may na la ko ba pare. Moo tax saay bu waxee ci Alxuraan mu ne la afala taqilun wala afala tatafakkarun. Te by the way.
Ndax gis nga Sénégal yegg ci jamono boo xam ne dañuy jàpp suñ sëriñ si ñuy nit, ñu jaar ci seen yoon yu baax yu sell yi, déglu seen xam-xam, topp seen digle yi, ba suñ xol yi am leer, ba ñu mën a xool ni Baay Ñas xoolee woon ci baayam bu sell bu baax bu màgg ba, xam ne xam-xam moo ko tënk, waaye yonentu mësta julli yori loxoom, mu révolutionnaire jël loxo yi ak ci dënd ba. Nga gis suma maam Serigne Hadi Touré jaar ci Maodo bay gis yonentu, yonentu jiite ko ba xam ne yonentu mësta yori loxoom, te Maodo daan yori loxoom, Serigne Babacar Sy daan yori loxoom, Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax daan yori loxoom, moom mu ñëw aj loxoom. Ndax démocratie boobu ak libéralisme boobu kilifa yi am, ma tudd ci ñaar muy Serigne Hadi Touré ak Baye Niass, ndax gis nga Sénégal dem ba toll foo xam ne nit ñi dañuy libre, murit mën a tiim téereb Sëñ Bamba ne fii d'accorduma ak Sëñ Touba, Tiwaawoon saña tiim bi génne téere Maodo wala Serigne Babacar Sy ne fii d'accorduma ak Serigne Babacar Sy, taalibe Baye mën a ubbi téere Baye ne fii d'accorduma ak Baye, te Baye du juum, ñoom duñ juum, waaye day doon ñaari dëgg yu fasantikoo, te mën nañoo jël sax taalibe bi. Ndax jàpp nga ne Sénégal dina mës a toll fii?
Bon, ndax dina fa mës a toll wala du fa mës a toll, wallahi jàpp naa ne peut-être même bu fekkee luy am la, du doon ci fii ak 500 at peut-être. Benn affaire daal moo am mooy.
Ah, waaye bëri na, waaye 500 at bëri na di sëñ bi.
Waaw, lu mu gàtt gàtt wala 1000 at sax, wala xëy na du fa mës a toll. Mais boroom xam-xam yi nekk ci Sénégal, muy kilifa yi nga tudd, Yàlla daf leen a mayoon ñaari yëf yoo xamante ne peut-être boroom xam-xam yi jiitu woon benn bi la ñu am. Mooy dañoo amoon xam-xam am leer, xam-xam bu ànd ak leer. Et loolu boo xoolee boroom xam-xam yi jiitu woon, ñu ci bëri xam-xam bi bëri na lool, mais léeg-léeg da ngay gis ne yéen nag leeru jaamu Yàlla geeg yooyu noonu dana ci manqué. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne leer geeg ak kii bi, njub gi bëri na lool, mais xam-xam bi dafay manqué. Alors Baye Niass par exemple, moom laa gën a jege, daf doon wax ne dem leen ngeen jàngi ngir ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit. Jàngi ngir ñu def nit ñi ñu nekk ay nit. Def nit ki mu nekk nit mooy nga xam ne nit ki du Yàlla, du yonent bu Yàlla yónni, te lépp lu muy wax ci mbaaxu Yàlla ak xam-xam la, waaye nag duwut Yàlla mooy wax. Xoolal par exemple fi Baye tollu ci Cheikhu Tidiane ak fi Cheikhu Tidiane tolloon Baye, ba Baye di wax ne la amri haza cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya, xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabun lil wilayati, miftaaxul wilayati. Xam nga foofu la considération ak mbëggeel ak dayoo mën a yem ci nit. Waaye malgré loolu, Baye ci masala fiq wuute na ci ak Cheikhu Tidiane ci masala qabdu ak sablu minimum en tout cas. Bon, xëy na ñu bëri danañ la wax ne xamuñu woon Cheikhu Tidiane ni mu doon jullee, waaye li fës mooy ba jamono ji moom soo demee fi Cheikhu Tidiane dëkkoon, dañuy julli di wàccee seen loxo. Xaw ma nag ndax changement moo am ci ginnaaw gi, xaw ma. Mais ki ñu wóor ne moom ñu daan jullee mooy da daan julli di wàccee loxoom, muy Maam Alaaji Abdoulaye. Baye wuute na ak moom ci masala boobu noonu, te bokk na ci lim leen wax mooy Yàlla yónniwu ko ci man, ak li ma koy bëgg-bëgg ak li ma koy fonk fonk ak li muy doon doon sama waajur, Yàlla yónniwu ko. Alors dafa am nag loo xamante ne dañ koy tiitalee nit ñi, mooy diw boo ko weddee da ngay alaku, diw bu waxee nga wax da ngay alaku, da ngay murtat, da ngay nangam. Wax dëgg Yàlla, xëy na ñoom ñu baax ñi, ñoom génération bu jiitu ba, Xëy na Yàlla may na la, mayoon na leen leer ak njub ak sell boo xamante ne ni ne serait-ce que seen martaba bu leen nit ñàkkee teggin, mën na am rekkeeku bu ko dal. Mais am na ci génération bi nekk fii ñoo xamante ne ñoo gën a dëng garab yoo, en fait ñoo gën a dëng garab yoo te ñoo dàq ñàngal fii. Yaakaaruñu lu dul boo waxee ñu ne dañuy yónni ay nervi ñu ñëw dóor la, wala ñu ne dañuy joxe sa tur ñu dem liggéey la, te ba pare buñ toogee ne martaba moo la dal. Waaye nag boo xoolee ci masalaay xam-xam yi, Baay da daan sonn di jëndi ay téere di jàng. Baay da daan sonn di jëndi ay téere di jàng. Sëriñ su mag si dañ daan sonn di uti ay téere di jàng. Dañuy nettali ne sax am na ci koo xamante ne benn bunt bu amutoon ci risaala jaraloon na ko mu dem ba gànnaar mokkal ko, ñëw bind ko pour ñu am ko fi. Colonialiste bi am na lu baree bari lu mu ci doxoon ci xañ nit ñi yenn téere yi ak yu mel noonu. Taalibe boo xamante ne gëm na sëriñam, waxuma la muy Baay wala muy Sëriñ Tuubaa, mais muqaddamam rek tey, maanaam yow Cheikh Ahmed Cissé nga am say taalibe ñu gëm la, nga mystifier leen ba gëmloo leen ne yow arash ngay fanaan, maanaam bu Macky Sall wàccee yow yaa ko wàccee, bu Jomaay Fay faloo yow yaa ko fal, yow yaay doxal kawnu bi, yow yaay xutbu zaman bi, yow yaay nangam gi. Danañu tiita tiita tiit ba boo toogee di leen raconter ay salaat dañ koy gëm te duñu nangu ku la weddi. Waxuma la sëriñ su mag sax, mais yow rek sa taalibe yi ngay boo mystifié woon say taalibe yi, façonné leen ci loolu, danañ fexe ba duñ nangu ku la weddi. Waaye daal fi contradiction bi ak paradoxe bi nekkee mooy ñoom ñi lay jàngal loolu, ñoom ñooy ëlbatiku ne la yonentu bi da daan def dara, Seydina Diw weddi ko, wala Seydina Diw ne ko nañ defee nii, alxuraan wàcc ànd ak Seydina Diw bàyyi yonentu bi. Ñoom ñi lay jàngal loolu, ñoom ñooy wax loolu. Ah, ci xalaat rek, bu fekkee diine du xel itamit ñu jéggal ma ko, mais ci xalaat jàpp naa ne yonentu bi moo gën a kawe kilifa yooyu. Ci li ma jàpp, moo gën a kawe Baye Niass, moo gën a kawe Cheikhou Tidiane, moo gën a kawe Serigne Touba, moo gën a kawe Serigne Mame Maodo, moo gën a kawe ñëpp. Kon bu fekkee Seydina Diw, yonentu bi sax daan nañ ko apostrophé, lu tax kon masala Serigne Diw bu waxee duñ ci mën a am xalaatin? Non, boo ko defee da ngay génn ci diine, boo ko defee da ngay murtad, boo ko defee yow xamoo yow kii yàlla la. Boo waxee ne sëriñ bi du yàlla sax, yow xamoo yàlla en fait. Maanaam il faut nga wax ne Cheikh Ahmed Cissé yàlla la pour nga doogal xam yàlla. Boo waxee ne Cheikh Ahmed Cissé du yàlla, yow xamagoo yàlla, am nga. Je dois reconnaître que wax dëgg yàlla, c'est très compliqué et très complexe. Xellante woon ñu comprendre loolu fu mu ñu mën a jëmee mooy dem ba mujj gi idolâtrer ay nit, te loolu daloon na ay xeet yi jiitu woon ci jàpp seeni kilifa, ñu dem ba def leen yàlla. Oustaz Barham Diop radiallahu anhu wa rahimahu, dégg naa ko ci benn waxtaanam mu ne portrait photo, maanaam photo bàyyi yu ngand yi ñuy def ak dessin yi, suñu ko bàyyiwul wala suñ ko moytuwul, danañ dem ba yóbbu ñu ëllëg ñu def ay statue teg ko, te boo boobaa dana mën a dem ba def beneen dérive bu gën a rëy. Jàpp naa ne man moom moo ma gën a xam Baay. Donc bu waxee loolu, naka ci nag masalaay xam-xam tey yi ngay dégg nit koo xamante ne ni bu Cheikh Baye waxee nangam, li mu koy njëkk wax mooy wuute nga ak Baye. Bu imaam diw waxee nangam, li mu koy njëkk wax mooy wuute nga ak sëriñ diw. Wax dëgg yàlla, c'est un problème. Mais daal kenn ku nekk ci ñun, yow yaa
Est-ce que xam nga ne dem neen ba gëm ne li Seydi Barham radiallahu anhu doon wax noonu, yegg neen ci some part of Nigeria, ñu ne photo bàyyi ci oto dafay musal oto ci accident. Yegg neen ba ci ñu ne photo Serigne Babacar Sy, boo taxawee wax ko sa soxla mu faj ko. Xam nga ne kon lim doon wax yegg neen foofu. Lii moom maa ko suma jamono la moom.
Ba en fait wallahi wallahi, c'est très compliqué. Gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo am gëm-gëm boobu, yow tey soo ñëwee bëgg leen cee xee sax, yow la ñuy jàppee noonu finalement. Maanaam il faut nga wax comme seen wax dof yi ñuy wax nii pour nga mën a nekk nit pour ñoom. Léegi nag da ngay jàpp ne xëy na àdduna moom moo toll foofu et que ci mujj ak jamono la ñu nekk, comme ni ñoom ni ñu koy waxee saa su nekk, ñu ne la ci mujj ak jamono lañ nekk. Comme benn waay, entre parenthèse, benn waay, benn ju dafa laaj sëriñam ne quoi mujj ak jamono moom ñaata temps lay durer? Parce que génération bu nekk ñu ne ci mujj ak jamono lañ nekk. Mujj ak jamono bi ñaata siècle lay durer wala ñaata at lay durer? Donc sagam ci mujj ak jamono lañ nekk, la parenthèse est fermée. Mooy da ngay nangu rek nit ki, kenn ku nekk la mu gëm nga bàyyee ko ko, yow nga fexe ba am sa gëm-gëmu bopp. Man daal, en tout cas samay conviction personnelle mooy màggal naa képp ku màgg fa yàlla, gëm naa képp ku am cër fa yàlla.
Képp ku am xam-xam nangul naa ko, waaye nag masalaay xam-xam ci diine, may naa ci sama bopp liberté boo xamante ne je peux me permettre ñàkk d'accord ak nit ci xam-xam su waxee, comme ni nga xamee ne dinaa nangul nit itam mu ñàkk d'accord ak man, parce que Yàlla yónniwul ma.
Wallaay dëgg la. Ay Alquran bi Yàlla di wax tumna wa rubu wa samana jëkk jabar, yow noo ko déggee? Da nga gëm ne ci ñeent leen war a yem, wala da nga gëm ne jabar mën na ëpp ñeent te yëpp légal ci diine Yàlla? Waxuma dégg-dégg kenn wala benn mazhab.
Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum an laa taadilu fa waxida.
Waaw.
Première chose mooy, Cheikh Ahmed, il faut ñu nangu ne waxuma la kuy wax tey ngir fanatisme. Barki dem rek am na benn kilifa bu ma ci doon échanger wanteel ci loolu. Maanaam aaya boobu, képp ku maandu te fekk iji tuuti aaya boobu, xam na ne maanaam li mu lay wax mooy tënkul, limité wul jabar ci ñeent. Amul benn dalil qat'i buy wax ne aaya bi dafa limité jabar ci ñeent, amul. Léegi nag.
Dégguma loo wax nga ne.
Amul benn dalil bu wér buy wane ne aaya bi dafa limité tënk jabar ci ñeent. Amul. Waaye nag yow Cheikh Ahmed, su la neexee nga déggee ci loolu, dañ la koy nangul. Su ma neexee man ma déggee ci loolu, danañ ma ko nangul, wala ñi ma ko mën a nangul danañ ma ko nangul. Mais quand même amul dalil bu wér buy wane ne aaya bi dafa tënk jabar ci ñeent. Gis nga, Yàlla mënoon na yombal nit ñi. En fait alxuraan gi, alxuraan duwut ay talsam, duwut ay talaasim, duwut ay jat. Alxuraan, Yàlla moo ñu wax ne lu leer la. Yàlla moo ñu wax ne daf ko explicité benn par benn. Xat fassalna al ayaat yi, nangam ak nangam ak nangam ak yeneen aaya yi. Donc su Yàlla bëggoon mu leer ci ñun, su Yàlla bëggoon mu leer ci ñun, dana ko wax de manière simple, concise, explicite, point à la ligne. Maanaam bu leen dépassé ñeenti jabar. Su Yàlla bëggoon, loolu la ñuy wax. Man Cheikh Baye par exemple, sama yëg-yëg ak sama bëgg-bëgg mën na bañ a nekk polygamie. Mën na nekk ne man je suis naturellement monogame, wala diw sangam il est naturellement monogame, xëy na polygamie neexu ko. Mais quand même léeg-léeg da ngay dégg ñoo xamante ne ni dañuy ñëw sax balaa naan képp ku takk juróomeeli jabar, maanaam li mu def noonu moo gën a bon sëy ak waay juróom bu jigéen, wala iyaazu billahi taala. Maanaam inceste ak sa waay jur bu jigéen, nit inceste ak waay juróom bu jigéen, ñu ne moo maanaam takk juróomeeli jabar moo gën a yées. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa jàpp ne aaya boobu moom ci ñeent lay limité, loolu gis-gisam la, interprétation am la, mais waru ko imposer àdduna bi bay ñëw di wax ne ku def nangam yéeféer nga. Xam nga dañ doon wax léegi ci liberté ak ci liberté de réflexion ak liberté de kii, de pensée. Maanaam tënk liberté nit ki mu ngi commencé ci ne yow Cheikh Ahmed nga am sa dégg-dégg, nga ñëw bëgg ma koo imposer par force, su ma ko deful nga ne ma yéeféer laa wala man génn naa ci diine ji. Kon finalement yow yaa moom diine ji, sa interprétation la nit ñi war a topp, dictature nga ñuy imposer. Aaya bi, ma dellu si waat ci réponse bi, amul benn dalil bu ciy wane ne nañu limité ci ñeent. Tey jii su ma la waxee ne def naa ak yow wala waxtaan naa ak yow téléphone, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon, est-ce que damaa bëgg a wax ne juróomi yoon kese laa wax ak yow? Xëy na waxtaan naa ak yow 10 yoon, mais dama la bëgg a wax ne rek waxtaan naa ak yow lu bëri yoon. Bu ñu considéré woon ne mas naa ñaar lay tekki. Léegi nag Cheikh Ahmed, seetlu li ma lay wax ni ñoom ñi lay wax ci wax jooju yépp, ñoom ñi lay wax ci loolu yépp, benn xadis bu lañ lay njëkk a indil ci seeni wax yi, benn mooy xadis naan la benn waay bu tudd Xaylaan as-Saqafi, ba mu tuubee dafa fekkoon mu am 10 jabar, yonentu bi ne ko tànnal ñeent nga fase li ci des. Xadis bi mooy seen xibla ci masala bi. Am na yeneen yu ñuy indi, ñaar wala ñett, mais bii mooy seen xibla, moo ci gën a dëgër. Cheikh Ahmed, xadis bi wérul, xadis bi wérul. Xadis bi ci Muwatta Malik la njëkk a ñëw, ci yoonu balaaxa la fa ñëwee, maanaam ci balaaxiyaat la fa ñëwee, balaaxanaa ci yoonu Ibnu Shihabin az-Zuhri. Ñi xam xadis danañ xam li may wax. Donc lii mooy premier problème bi. Ginnaaw gi utal nañ ko ay chaîne de transmission yoo xamante ne benn wéru ci, jëm nañ koo taf yëngal koj kojal. Mais problème bu mag bi fi mu nekk mooy, Cheikh Ahmed, loo xamante ne dafa aju ci xalaal ak xaraam ci diine, ba ñu ciy mën a askan nit njaaloo wala doomi njaaloo, wala iyaazu billah, bu fekkee ne doom daf cee juddu, ndax jàpp nga ne ci benn xadis boo xamante ne nii kenn xamul waajooju kan la, Xadis bi wér wéram ak ñàkk wéram dañ koy discuter. Ndax jàpp nga ne ci loolu la ko, ci légèreté bu mel noonu, maanaam ci fil bu légère bu mel noonu, ci la ko Yàlla di daganalee wala mu koy araamalee? Maanaam Yàlla araamal na ci ñun wala mu daganal ci ñun lu gën a oyof ci lu aju ci sëy, te daganal na ko ci yoon bu gën a dëgër, ci yoon bu gën a leer. Kon naka ci lii nga xamante ne dafay impacter famille, dafay impacter nasl, maanaam lignée familiale doomi aadama, ñu ne ci benn xadis lañ ci am, mooy xadisu Ghaylaan ad Dimashqi. Te wax naa ne boobu moom mooy bi ci gën a siiw, moom la ñuy def seen xibla ñoom ñëpp. Am nañ yeneen yoo xamante ne benn wéru ci benn xadis boobu. Te waajooju noonu, kenn ci ñoom mënu laa wax mooy kan, maanaam kenn mënu laa defal biographie am complète, amul. Nee nañ daal benn waay la bu jugee woon Saqif. Léeg-léeg ñu ne benn waay bu ci famille Saqif, ñi dem ba ci ginnaaw ñu ne benn waay bu tudd Ghaylaan as-Saqafi moom moo ñëw tuub ànd ak fukki. Mais saxaaba yi nekkoon ak yonent bi yëpp, Ghaylaan as-Saqafi kese moom moo ci mës a am 10 jabar. Yonent bi nekk tànnal ñeent nga bàyyi ñu ci des. Te Ghaylaan as-Saqafi moom kañ la tuub? Maanaam ginnaaw bi yonent bi ñëwee Médine, ginnaaw bi bàyyi affaire Màkka yi jeexee, ginnaaw bi xaaju fatra Médine bi yëpp di waaj a jeexee. It doesn't make sense. Léegi tey nga dégg Cheikh Ahmed mu ne la yow sa xel ngay jëfandikoo, mais suñu jëfandikoowul suñu xel, loo bëgg ñu jëfandikoo? Suñu tëstan yi wala suñu dàll yi? Yàlla ci Alxuraan daf nañu jëfandikoo leen seen xel yi, mayuma leen ko pour ngeen nekk ay dof. Et ñi daan weddi, Yàlla su leen di jox dalil, daf leen di jox dalil ci li seen xel mën a natt. Par exemple, afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat. Xool leen gëléem bi ni ma ko bindee, xool leen asamaan si, xool leen nangam, xool leen na. Daf lay jox ci loo xamante ne sa xel dina ko mën a capter pour nga mën a convaincre. Léegi Ghaylaan as-Saqafi moom, bu ñu xamee ne xadis bi wérul, ñu xam ne aaya bii amul benn dalil bu ci tënk jabar ci ñeent, seen ñaareeli dalil mooy ijmaa moo ci am, maanaam ñëpp ci dëppoo. Ñoom ñi lay wax ne ñëpp ci dëppoo ba pare, ñoom ñooy ëlbatiku ne la waaye am na école boo xamante ne ñoom dañ daan def lu ëpp loolu, mooy école zahiriya yi. Kon ana dëppoo bi? Maanaam tey jii ma ñëw ne la Ahmed Cissé, waa Amérique yëpp dëppoo ci nangam, ba pare ma ëlbatiku ne la waaye waa Californie ñoom d'accord ci. Xanaa waa Californie bokkatuñ ci waa Amérique finalement? Kon ba nga ne ñëpp ci dëppoo, ijma moo ci am, ba pare nga ëlbatiku ne diw sàngam wala école diw sàngam ñoom wax nañ nangam, mooy ne dëppoo bi amatul. Kon ijma bi ngay wax amatul foofu kay, da nga war a wax beneen terme nga war a utiliser, mais pas ijma. Léegi nag ci loolu lañ koy sukkandiku ne la waaw, ijma bi depuis jamono saxaaba yi, xamuñu kenn ci saxaaba yi wala ci taabiin yi wala ci atbaaw taabi koo xamante ne mës na takk lu ëpp ñeenti soxna. Mais bu fekkee ci loolu la ñuy dellu, jamono jooju noonu ñu ci baree bari ci ñoom ay monogame lañ woon. Nañ delluwaat ci monogamie. Kon Seydina Ali ibn Abi Talib, ba bi Sayyidatuna Fatima di génn àdduna, Seydina Ali benn soxna la amoon. Kon est-ce que dañuy nangu ñu dellu ci monogamie? Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba bi Sayyidatuna Xadija di génn àdduna, 25 ans yi mu nekk ak moom, moom kenn la am, utalu ko wujju, te yeneen soxna yi ñu ngi fi woon, rafet bay bëgg a dee, baax bay bëgg a dee. Mais il a fallu que Sayyidatuna Xadija génn àdduna, 3 ans après muy soog a jël keneen. Alors léegi ñu ne la xamuñu kenn koo xamante ne mës naa takk lu ëpp ñeenti soxna, mais am na benn saxaabi boo bu tudd Anas ibnu Malik. Am na ñeneen ci ay taabiina wala yu mel noonu, mais ma jël Anas ibnu Malik rek parce que siiw na lool. Boo xoolee li mu amoon ci ay doom, liñ la wax ne moom la amoon ci ay doom, dalay leer ne lii ñeenti soxna mënuñ koo jur, parce que nee nañ la suul na 99, xaw ma téeméer ak nangam, am na nangam ba muy dee bàyyi na nangami doom, en tout cas ay dizaines et des dizaines. Ñeenti soxna mënuñ koo jur. Léegi nag fan la problème bi jugee? Fan la problème bi jugee? Mooy dafa am ñoo xamante ne ni li may wax nii, c'est un peu, je sais pas ndax war naa ko wax, waaye wërsëgu jàngkat la, donc je laisse la parenthèse. Mais ci diggante l'an 40 ba l'an 50 de l'hégire, foofu la problème bi commencé. L'an 40 ba l'an 50 de l'hégire, foofu laa ci yem. Ñi xam dinañ xam lan laa bëgg a junj. Donc voilà, en tout cas man Cheikh Baye, wax dëgg Yàlla, xëy na mën naa bañ a am soxla ci ñeenti soxna sàkkaa di takk lu ëpp ñeent. Yow xëy na mën ngaa bëgg ñeenti soxna, mën ngaa bëgg ñetti soxna, waaye nag dalilu aaya bi moom, dalilu aaya bi amul lenn lu ciy tegtale ne ji góor na yem ci ñeenti soxna. Dalil bi ñu koy sukkandikoo ñaar la. Benn bi mooy xadisu Ghaylaan as-Saqafi boobu. Ghaylaan mënuñ laa wax moom mooy kan.
Xadis bi wérul. Premier cosaan bi mu ñëw ci Muwatta la ñëw, comme xadisu kitaaballahi wa sunnati boobu la ñëwut fa ak chaîne de transmission. Dañ ne rek dégg nañ ñu ne yonent wax na, wala dégg nañ ñu ne nangam xew na. Amul kenn, ay rumeur la woon, sous forme de rumeur en fait. Dégg nañ ñu ne nangam xew na. Ginnaaw gi ñu utal ko ay chaîne de transmission, ko kojal ko, imposé ko jullit ñi. Ñaareelu dalil bi moom mooy nee nañ ijma moom moo ci am, xeet bi yëpp xamuñu kenn ku def lu uuteeg loolu. Donc cela veut dire autrement que kon suñu xamoon keneen ku def loolu, wala par exemple par erreur imam Ahmad Ibnu Hanbal wala imam Malik wala imam diw def loolu rek, kon finalement mën nañ koo daganal. Maanaam tey jii sëriñ yaama neex yi nga xamante ne sëriñ yu am taalibe yu bëri yi, dañu am xam-xam yu bëri, ku mel ni disons benn Ibnu Xajar, su juumoon ba takk lu ëpp ñeenti soxna rek, kon bu boobaa takk lu ëpp ñeenti soxna mën nañ ko utal yoon, parce que am na kenn ci borom xam-xam yi ku ko def. Bon, après tu te demandes kon finalement Yàlla la ñuy jaamu wala borom xam-xam bi la ñuy jaamu? Yonentu bi la ñuy topp wala borom xam-xam bi la ñuy topp? Voilà. Donc bu fekkee Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla li mu wax leer na, ku nekk mën nga cee déggee lu la neex nag. Wax dëgg Yàlla, man du ma forcer kenn ne ko déggeel ci aaya bi par la force que ne limité wul. Bu la neexee déggal ne dafa limité, sa liberté la, mais sa déggin boobu bul ko imposer keneen ba ko ci génnee ci diine. Keneen su ko neexee mu dégg ne limité wul, liberté am la. Voilà.